Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Ok, loolu am na solo. Benn parenthèse la woon. Léegi ñu ñëw ci Ama Baldé. Combat am ak Modou Lo bi mu taxawee ak léegi, ñu ngi gis ni mu ngi entraîné. Bi muy commencé, dañu gis ni dafa wàññi woon poids am, mais léegi gis nañ ay vidéo am yu mu nekk France. Gis nga ko vidéo boobu noonu, nan nga ko gisee Ama Baldé, nan nga ko gisee instant bi?
Waaw, Ama Baldé moom waaye mi ngi liggéey nag, mi ngi liggéey quoi. Xam nga Modou Lo daf lay gën a yokk jom parce que mo athlète la quoi, moo tax daf lay gën a yokk jom. Modou Lo bu ñu ne la moom ngay desee rek, sa entraînement day yokk. Te si yoon bu mu nekk nii baax na quoi. Ni ma gisee taayam, mi ngi si yoon bu baax, mi ngi liggéey, na gën a góorgóorlu rek waaw.
Na gën a góorgóorlu. Bëreeg Modou Lo lan la laaj? Poids la laaj wala doole diis? Lan la bëreeg Modou Lo laaj ci Ama Baldé?
Non, bu dee Modou Lo lu mu laaj bari na bariwul. Modou Lo foo nga bëggee sport balaa nga koy daan, parce que athlète la quoi, bu bëgg entraînement. Athlète la, amul caaxaan ci côté boobu. Si li ma gis, gis naa ay vidéo am, seetlu naa ay combat am, mais boo nekkoon athlète dëgg pour nga daan ko du yomb de, parce que athlète la waaw.
Ama Baldé, am na ñu ne poids bi du poids wu ku nar a bëre parce que dafa commencé bëri. Yow d'accord nga ak ñoom ci loolu?
Waaw, ñoo xam nga musculation dafa garaaw. Tey ma la fekkee salle wala nga fekk benn par exemple doomu daangu muy entraîné, muscle yëpp génn, da nga naan kii warul yor muscle bi. Musculation, muscle épaule dafa war a génn, biceps yi génn, yaram bi day tàng, muscle, mais bu sottee ko ndox loolu day daj. Mais entraînement dafa war a feeñ ci nit ki. Man tey ni nga ma gisee nii, da nga naan kii waaye du entraîné, mais bu ma tàngee day génn, muscle yëpp ay génn, c'est normal. Musculation ngay def, bu foog épaule yi saay, triceps yi saay, biceps yi saay, bu nekk nga gis ko. Loolu mooy wan ne yow yaa ngi liggéey. Bu sottee ko ndox loolu doo ko gisati. Ama Baldé bi mënu ko musculer musculer ba mel ni bodybuilding, mënul nekk, parce que day bëre, xam na li ko war. Waaw, loolu mënul nekk, dafa tàng rek, muscle yi ñoo tàng, mais am na doole waaw.
Forme bi nga gis, kontaan nga ci en tant que sportif?
Waaw, man moom saa waay ma wax la ko tey jii si internet bi, man ku amul état bu baax, amoo doole, amoo physique bu dëgër, mënuma la sax bëgg. Man dama gëm sport, dama gëm état, nga summee ko sa lépp génn, tànk yi travail lépp génn. Man j'aime ça, man loolu laay jugé nit. On fond nag nga def cardio bu baax ba nga xam ne boo bëree doo gaaw a sonn ay nii, non non, parce que lépp nga war a travailler, xol bi moo jiitu, cardio bi moo jiitu muscle yi. Bu cardio bi dëgëree nga indi musculation bi nag. Après seen contact yooyu ñoom ñoo xam niñ koy defee quoi waaw.
Da ngay dégg ay borom xam-xam léegi ci seen métier bi ñuy wax ni làmb soxlaatul athlète bi, mbër bi di am ay ngandi biceps, di am ay ngandi tànk. Nit ki mën nga am doole di yëngal koo xamante ne poids lourd la sans nga am ay ngandi biceps, am ay ngandi tànk, macha Allah, comme ni ko yenn mbër yi di amee. Est-ce que d'accord nga ak ñoom ci loolu?
Si benn côté bi xaw naa d'accord, si benn côté bi xaw ma d'accord, parce que day boo jëloon tey ji par exemple, kan lañ mën a jël si mbër yi koo xam ne poids léger comme Modou Lo. Modou Lo amul poids, mais dafa nekk koo xam ne comme genre 50 kilos suuf, 50 kilos boo xam ne da ngay chargé di ko gës ak muy gën a fees, ngay gën a chargé. Moom noonu la mel. Liggéey bu yàgg mooy indi loolu. Masse si nit ki la, masse si nit ki la. Tey boo gisee rakku Gris Bordeaux bi du am na masse. Waaw, te mu ngi bëre, mi ngi am na masse bu baax, am na ay tànk, am na masse nice, macha Allah, mais mi ngi bëre. Ni ku nekk ak ni nga bindoo la. Modou Lo bu jëlee benn poids, yenn poids du bëre. Moom poids am noonu la, mais doole lay liggéey pour mën a am li mu bëgg. Waaw, Ama Baldé ak Modou Lo bokkuñu yax. Waaw, bokkuñu yax, noonu la demee.
Kan moo gën a baax yax?
Ñoom ñaar ñëpp a baax yax.
Mais gën a baax yax laa wax. Man mi baax naa yax, yow baax nga yax, maag yow ku gën a baax yax?
Ah, xaw ma gën a baax yax moom saa si kanam lañ koy xam.
Maag yow gën a baax yax.
Si kanam lañ koy xam quoi, buñ jëlee, buñ demee ba commencé nekk mag.
Non, mais nag am na mbër yoo xamante ne da nga xool ñaari mbër xam ne kii moo gën a baax yax.
Ñoom ñaar Ñëpp a baax yàq liggéey rek moo fi ne. Liggéey bu yàgg ak liggéey ku gën a caaxaan si combat am bi, ku caaxaane ne entraînement rek sa morom daan la.
Côté doole, am na ñu ne instant bi Ama Baldé moo sàcc Modou Lo doole. Yow, est-ce que jàpp nga ni loolu?
Waaw, loolu est-ce que mën na ne côté boobu? Ah, gaw ma ko de.
Mun ëpp doole Modou
Lo nelawul de, boobu ba léegi mi ngi entraîné, boobu ba léegi mi ngi entraîné. Modou Lo sportif la de, bu ñu ko fàtte de, sportif la. Te nekkul loo xam ne moom da ngay génn ni day génn nii di wax. Lépp lu muy def mi ngi koy def ci suuf. Kon kooku kenn mënu ko juger. Ama Baldé nag sportif la comme Modou Lo, te xale la, mën na daan ku ne. Làmba la, làmba la. Gamou Gueye ngi nii, combat am bi passé par exemple, waaw, ñaata at la entraîné? Un an et quelque. Tey ba fa ñëw tey yàlla defal ko mu am defet, te pourtant entraîné bay bëgg a dee. Làmb loolu la, kenn xamul lan la, kenn xamul lan la, làmb la. Mais côté doole moom, liggéey moo si gën a wóor.
Musculation parfois dina am ñoo xamante ne dañ jàpp ni mbër bi daf ko war a teel a arrêté. Su sa combat amee date bu desee un mois wala mu des 2 mois, da nga war a arrêté. Est-ce que loolu d'accord nga?
Non, am musculation xam nga dafa bari ay pàcc. Mbër warul di yëkkati wañ rek taxaw benn place. Non, non, lépp déplacement la. Nit ni muy bëree noonu la war a entraîner si musculation.
Parce que man gis naa Modou Lo bi mu bëri Eumeu Sène ci semaine combat bi, ñun fekk nañ ko salle doon jël interview, am na ku ñu doon jël Franc xaw ma, fekk nañ ko salle muy def musculation ci semaine combat.
Waaw, am na lu muy liggéey, am na loo xam ne soxla na ko, am na doole joo xam ne léegi léegi nga koy am, am na doole boo xam ne am na doole boo xam ne 20 jours nga koy am avant combat. Loolu yëpp dafa am si biir salle, te ñii duñ ko xam. Salle dafa bari ay secret yu fa am, du ay yëkkati wañ rek taxaw. Am na loo xam ne moniteur bi du la ko wan parce que secret la. Waaw, noonu la demee rek. Man combat bu desee 20 jours sama mbër du bëre, mais dina ñëw salle. Secret boobu man maa ko xam, lu tax ma koy def loo.
Du bëre maanaam?
Non, du 20 jours, bu desee 20 jours si combat am day ñëw salle.
Kon ne di ñëw salle.
Day ñëw salle, mais du def comme musculation li mu daan def, li muy def. Waaw, du def charge. Waaw, finition rek lay def pare jeex na. Ku nekk ak méthode bi ngay travailler. Mu Sénégal dafa bari ay coach. Tey man li ngay wax ni kenn mën na génn ne li muy wax amul. Man li may wax dama ko dund, dama yàgg si musculation ay ñaata at, 2004 ba léegi maa ngi si, 2004 ba léegi maa ngi di gëstu nag.
Bi nga commencé di waajal ay mbër ba léegi, ban mbër nga waajal rek mu bëre ji nga kontaan ci li mu nga kontaan ci moom bi mu sumee ko, moo xam dafa daan, moo xam daanuwul?
Si ñaari mbër yi nga xamante ne peut-être am naa si Siteu, am naa si doomu daan, am naa si Gamou Gueye, ñett ñooñu ñëpp am naa si ñoom.
Siteu contre?
Non, Siteu contre Malo Ser, non, contre Malo Seras la xaw ma contre Frazier. Ñëpp dañ ne sawaay amul doole parce que ni mu toll la, fekk doole bi on fond nga koy liggéey, on fond nga koy liggéey. Mais ba ma demee stade ba mu daan, man dañ maa naroon cëppal si tribune bi ndax bëgg, parce que ñoom ñu mu àndaloon sax dañ defe ne waa ji maas la ko ëpp, mais fekk doole ji mu li Siteu am fooguñu ko woon si moom quoi. Loolu neex na ma si moom. Doomu dàngu ba ko kii digga daan si galaa bi.
Ramdan.
Am daan mu koy daan combat am boobu, combat am yëpp man maa koy préparé. Combat am boobu daanu na, mais daanu na par erreur, mais xam naa ne kii bu ñu jàppante woon wala mu am lu mu bëggoon du egg foofu. Mais man bëgg naa quoi, daanu na, mer naa trop tuuti quoi, mais bëgg naa, xam naa ne kii waaw yow liggéey na. Waaw, xam naa loolu parce que dama kontaan waaw.
Gamou Gueye.
Gamou Gueye combat am bi passé.
Pourtant combat bi passé ñëpp ne nañ parewul physiquement, parewul, dafa diise kaw.
Dañoo juum, man maa ko préparé grand. Man du ma faral mbër si lenn. Mbër boo tegul si yoon dañuy xuloo may, parce que mbër yi joxuñu ma dara, man maay sonn si ñoom, maa bëgg sport, sonn si ñoom. Kon du ma waxal mbër lu amul. Man dëgg rek mënoo ko nga dem. Combat boobu dañ doon ànd di entraîner si squat, si lépp, si wàllu physique rek. Def na lu mu si war a def yëpp. Dafa dem bii dama si mer parce que dama ko mere ni doo préparer sa combat ay at nga ñëw ay benn jour rek di def loo xam ne waroo ko def. Erreur la ci moom. Moom moo caaxaane combat bi, mais combat bi da war woon demee nii. Mais affaire sport la quoi, ñoom ñaar ñëpp dañu wut kii ñàkk. Mais li ma def si moom moo tax may waxee nii. Li ma def si moom, xam naa ne lu mu dalee entraîné ba léegi, combat bi bokk na si lu mu gën a entraîné. Boo xoolee masse bi mu jël, parce que nit dina yaatoo kaw liggéey tànk ba sonn du ko am, mais dëgëraay la ñuy wut, dëgëraay la. Du affaire bi du volume yenn saay comme bind li ma la wax si bind, loolu day am fépp. Nit day yaatoo kaw, kaw tànkay xaw comme ta fii nganda fii sew, mais au fond da ngay liggéey doole ji.
Liggéey déplacement yi ba nga xam ne lépp dina ko mën a am.
Et puis genre Gamou Gueye seen tànk day gudd du neex.
Waaw, mais njool moo demee noonu, ndool njool dafa defee chargé. Da ngay gis doomu daangu ak Gamou Gueye, lu doomu daangu antal, doomu Gamou Gueye antal na ko. Léegi la moo am différence bi, masse bi. Waaw, léegi masse bi si bind la nag, masse bi si bind la, waaw.
Ku ne entraînement ni récupération, waaye tamit tey sportif bi am na loo xamante ne moom la war a lekk. Est-ce que athlètes yi nga xamante ne yow yaa ngi leen di entraîner, di nga leen dimbali ci côté boobu noonu, wala côté boobu amoo ci expérience?
Waaw, côté boobu am naa si expérience bu ndaw, am naa si expérience bu mag, parce que sport moom da nga war a lekk lu am qualité, comme ginaar baax na, nen baax na, jën baax na, yàpp bu xonq moom boo koy lekk nga bañ ko lekk guddi rek tëdd. Man loolu dama leen koy conseiller, c'est pas sûr. Heure yi à partir de suba gi ba 17 heures war nga mën a lekk yàpp. Naaj bi fu mu tàngee fi nga xam ne di nga mën a def effort physique, mën nga mën a lekk loo xam ne du lu war a rees 2 heures de temps, mën nga ko lekk pour journée bi nga mën a am li nga bëgg. Mais guddi gi moom la koy interdit. Mais sportif moom warul xiif, warul mar. Waroo xaar ba xiif nga ne da ngay lekk, waroo xaar ba mar nga ne da ngay naan. Waaw, man loolu laa gis quoi.
Kontaan naa ci yow, Bolo.
Waaw, ñoo far. Wax nag yombul. Ñun ñëpp defar moo ñu tax a jóg. Sénégal lañu dëkk, defar moo ñu tax a jóg. Balaa ñu doon gën xam kan mooy Bolo, ñu ñëw si saalam mu liggéeyal leen musculation wala mu entraîner leen, dañuy xam kan mooy Bolo. Wax nag yombul, peut-être mënu ma mëneewu ma wax lu bari, mais jëf laa gën a mën. Yow xam nga loolu sax yow. Waaw, mu ne ma wax di jéggalu nag ñëpp ñi nga xam ne dama leen laal.
Laaloo kenn sa xam sa gis-gis nga.
Àdduna moo demee noonu, Sénégal dafa metti.
Waaw, mais laaloo kenn nag.
Waaw, di sant Yàlla rek. Waaw, di kontaan ci yow mi Lamine. Waaw, du tey lañ xamante ma yow, fekk nga ma saal ba tey bëgg lii mënul ne tey la ko Yàlla dogal. Kon ñu ngi sant waa Lutte TV yëpp, di gërëm, di leen gërëm, di gërëm waa def sport. Waaw, saal bi moom sawaay ku fi ñëw am dara. Waaw, yi nga champion yëpp dañu bëgg quoi. Waaw, ñu ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp. Jaajëf.
Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.